RFM Matin, 8 heures jot na. Jàngeen jëf mbokk yi, bisimila ci xabaar yi ci wolof ci yaatal. Ñoon di ceek soxna Naata Mbaye. Salaamaaleykum soxna.
Waaleykum salaam Babacar, di la nuyu, di nuyu ñëpp ñiy déglu RFM Matin. Xibaar yi bokk na ci mbirum voile, muy muuraay gi ñuy tere ca école Sainte Jeanne d'Arc. Ñi fay liggéeyee nag yëkkati ci ay kàddu mu di guléet. Li ñuy ñaawlu mooy mbir yeeg fiñ ko eggal jamono jile. Leneen ci xibaar yi, njabootuk Laayeen mer ba futu jëmale ko ci Ageroute ak ONAS, ñaari bërëbu liggéeyukaay yooyu le ñu ne defuñu lépp lu ñu waroon ak ñoom, rawatina ci seen xew-xew boobu ñuy waajal muy Ngejaga tañ koy amal fële ca Malika. Ñi yore ay kër te ñu yàqu ko ca Tiwaawan Pël dellu siwaat indi seenub coow, daanaka 1000 ci ñoom. Li ñuy ñaawlu mooy état bu Sénégal deltu ginnaaw bi mu amal, ndax moom dafa ne woon daal dina leen jox lu toll ci 20 ci ay hectares, te ñu ne boobu ba léegi gisuñu dara. Campagne mbayum ren mi ca Kédougou, ñu ngi fay xaarandi ab nawet bu baax ndax taw yu bëri ya fa am. Waaye nag booy xool, li leen gën a tiital mooy mala yi nga xam ne dañuy wër ca dëkk bi foofee te di lekk lépp loo xam ne jot nañ koo bay ba noppi, lu ci mel ni wàllum mboq. Ci ñaareelu pàccu xibaar yi, tàggat yaram, dinañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne, xibaaru cosaan ak aada ak Anna Rocha, li ci yéeni kaay yeeg Alaaji Seen Gueye. Abdoulaye Diop moo fare ci technique bi. Daanaka dégguñu leen woon boobu ba léegi ba jafe-jafe yi dooree, muy la xew fële ci institution Sainte Jeanne d'Arc, muy ñu tere ay xale yu jigéen ñuy ñëw ak seenub muuraay. Ñiy liggéeyee foofu leen nag daal di ci yëkkati ay kàddu ci benn communiqué, muy bataaxal. Ñoom ñuy liggéeyee ca école boobule nee nañu li ñuy ñaawlu mooy yëf yi fiñ ko yóbbu, coow li. Ñoom ñu ne direction bi lim ci jublu rek mooy fexe ba bépp élève bu nekk foofule, bu ñëwee ci cours école bi, ñëpp mën a nduroo. Fama Jonn moo ko tënk.
Personnel bu institution Sainte Jeanne d'Arc nee ne am na lu ko metti ci mbiccoog mbaaloo gi am jamono ji. L'école wa fonk na lool ku ci nekk sa gëm-gëm nga gëm ko. Ci communiqué bi, personnel ba nee na nangu na ni xale yi nga xamante ni ñuy muuru bokk nañ ci ñi dàq jàng, ñi ànd ak sérieux te it ñu ànd ak intégrité. Looloo waral sax mu samp laaj yi: nan la ñuy mën a dàqee ay élèves yu mel noonu? Ndax règlement bi fonkul li ñu woowee laïcité ci établissement bi? Waaye nag fàttali nañu mbébétu direction bi ni dafa bëgg a gis xale yépp solandoo benn tenue ci cours école bi ak ci biir classe yi. Mu mel ni ñàkk bëgg muuraay bi dañ ciy toog ba léegi. Ngir jeexal nag, personnel ba nee na ña ngay woo président de la République ak ministre bu yor wàllum njàng bi ñu moytu piège bi ñoo duppee intolérance religieuse ak bañ a jël dogal loo xamante ni dañ koy yàqamti.
Fama John, ñu des ci wàllum njàng bi ba léegi ak COSYDEP mi mel ni nag dafa xaw a deltu ginnaaw as tuut ci taxawaayam ñeel certificat de fin d'études élémentaires. Mbootaay boobule nee na ab coppite la ñu war a def ci CFEE boobule, bañ koo fee jëlee. Directeur exécutif bu COSYDEP di coalition organisation ngir jàng ci wàllum public bi, Cheikh Mbow lay wuyoo, ñu déglu ko ci micro Fama John.
Sénégal war na def benn débat national sur les examens, ces résultats là yi nga xam ni wax dëgg Yàlla mënta fexe ba baax at yu wees yëpp. Ñaareel bi mooy war nañoo xoolaat suñu examen yi. Ñu jàpp ni CFEE nekk na lu ñu war a réformer. Waxuñu nag lu ñu war a bàyyi, lu ñu war a supprimer. CFEE, ñëpp xam nañ ni examen la. Jàpp nañ ni nekk na lu ñu war a mën a organiser ci gox-goxaat yi autour des académies. Sénégal toll na foofu. Ñaareel bi, ñetteel bi mooy ñun jàpp nañ ni aussi entrée en sixième amatul sens Sénégal, war nañ ko supprimer. Ñuy fàttali nag ni entrée en sixième moom du examen waaye concours la. Supprimer ko, li koy waral mooy benn, suñu loi d'orientation def ne xale bu ne bu am diggante 6 at ba 16 at dafa war a des ci l'école bi. Kon rek jàpp nañ ni bu ñu toppee loi d'orientation boobu, supprimer entrée en sixième jot na pour may xale yi chance ñu jàng lu mu tuuti tuuti 10 at. Donc ci xale bu am 6 ans ba 16 ans warul nekk ci mbedd mi. Wante nag supprimer ko tekkiwul ni xale bi bu jógee CM2 rek day passé automatiquement dem sixième. Mais li muy tekki mooy dañuy joxaat doole jàngale katam, joxaat doole équipe pédagogique bi ba nga xam ne ñoo koy natt ba wax ni ndax xale bi war naa jàll wala warul jàll.
5 simili moo tegu ci 8 waxtu. Bokkoon na ci liñ doon junj ci bopp xibaar yi, muy askanu wala boog sax nag njabootu Laayeen, ñoom mer ba futu ci jamono ji ñuy waajal seenub xew-xew diine bu mag. Ñu ngi koy amal ni ki ëllëg, muy Ngejaga fële ca Malika. Coordonnateur bu xew-xew boobule nag nee na Ageroute ak ONAS defuñu dara ci li ñu digaale woon ak ñoom laata xew-xew boobule di am, mu di ay digle yu ñu amaloon ci ay conseils départementaux ak régionaux yu ñu amaloon laata bi. Seydina Mandione Lay moom mooy coordonnateur xew-xew bi. Salif Sow moo taataan ay kàddoom.
Talaata de jigéen na lool te am nañu quelques difficultés ak loolu ñuy wax Ageroute, parce que vraiment nous avons fait un constat Depuis quelques années toujours rek ñoom c'est les grands absents. Lu ñuy def rek ñoo ci xaw a mujjee ba léegi yëf yi sotteegul. Gis nañu ay parking yu ñu fa waroon a def boobu ba léegi nii mënuñu ci commencé dara. Yoon yi aussi gis ngeen ni mu accidenté, waroon nañu ko mën a defaraat ba léegi defaraatuñ ko. Seul benn tronçon bu ndaw la ñuy rafistoler en attendant, mais xam ngeen ne fii ak talaata li ci des bariwul. Gëw ma ni liñ fa war ma def dina war bari, mais ñu ngi am yaakaar ni que ni certainement balaa boobu xaj na dinañ def le maximum. Mais daal jàppale ni que ni c'est vraiment un vrai problème pour avec l'AGEROUTE. ONAS aussi, on peut bien comprendre que ni nous sommes en période d'hivernage. Ah, dinañu comprendre que ni ñu ngi ci nawet, xaj na oto yeeg yooyu yëpp ñu ngi ci dëkk bi di jël ndox mi. Waaye nag mënul ñàkk aussi ñu jëndee ñu ay hydrocureur yi nga xam te ni que ni war nañu mën a jël foos yi nga xam te ni fi la gan ñi dal. Am nañu yaakaar ni daal d'ici ngoon wala suba dinañu war a mën a am yoo xam te dinañu war a.
Ñu wax ci kër yi nga xam ne dañ leen yàqoon fële ca Tiwaawoon Pël atum 2017 la woon. Coow li newaat na kur lu ëpp 1700 ci ay doomi aadama yu mu yitteel. Ñoom nag li ñuy ñaawlu mooy état bu Sénégal ak deltu ginnaaw bi mu def. Dafa ne woon am na 20 hectares yu ñu leen nar a jox, waaye yëf yooyu ba léegi gisuñu ko. Ñoom nag nee nañu buñ leen ko joxalee duñu génn foofu ñu nekk, bu fekkee sax dañ fay bàyyi seeni bakken. Reportage Abdou Diouf Diagne.
Mbaddu yaakaaru collectif bi ëmb ñu ñu tojoon seen kër ci Tiwaawoon Pël day bëgg a tas. Ñoom ñi fan yi ci ginnaaw dañoo génnoon di xamle ni jafe-jafe boobu mu ngi seen ginnaaw, wante tey ji laneen la ñu gis, ndax état bu Sénégal daf leen a xamal ne 20 hectares yi mu leen joxoon daf koy nanguwaat. Suñu sukkandikoo ci Omar Diop.
Dañu toog un bon jour, ñu wooñu ne ñu service technique yi ñu ngi fiy ñëw. Biñ fi ñëwee, ñu fekk fi chef service yi nga xam ne moom mooy ñetti service yi nga xam ñoo yor wàllum suuf fii ci département de Rufisque. Biñ leen fi fekkee, ñu laaj leen tey ñoom lan moo waraloon seen tànk. Ñu ne ñoo doon ñëwoon pour xool ndax dañoo jot ndigal ki leen yilif di le ministre du Budget, de l'Économie et des Finances, monsieur Abdoulaye Daouda Diallo, moo leen wax ni président nee na 20 hectares yi mu joxoon pour site de recasement victime yi, jëlaat na ko ci loxo victime yi, delloowaat na ko waa CIPRES.
Responsable yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci collectif bi nga xam ne ña ca nekk ëpp nañ 1700, xamle na ne du ci dal. Nee nañu bañuñu ba ñàkk seen bakkan ci boobu bërëb.
20 hectares yii ñu ñu jox, dinañu ko jël te dinañ ko jariñoo, te duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Quitte à ce que 20 hectares yi ñu def ko ay cimetière, lotissé ko comme ni ñu lotissé Baqiya, pour que victime bu ne ñëw am ci pàkkam ba nga xam ni 50 centimètres la, mu dugg ci, ñu def ko ay bàmmeel, ñu suul ko. Looloo ñu ko gënal 100 000 yoon jox ko ay nit, te loolu pare nañ pour def ko, te ci loolu la ñuy taxaw.
Ngir fexe état bu Sénégal dellu ci dogal boobu mu jël, moo tax ñu fas yéene amal ab ñaxtu.
Ñu ngi koy amal le 13 septembre bii fii ci biir Tivaouane Peulh, di mobiliser ñëpp pour ñëw dox injustice pour mu jeex, parce que dañoo war a bàyyi benn kaddu bu ñuy faral di wax: rangoñu baadoo la mooy cimetière ak buur. Loolu dafa war a jeex. Sénégal amul kii baadoo la, amul ku du baadoo la, ñun ñëpp benn carte d'identité la ñu yor.
RFM Tivaouane Peulh, Abdou Diouf Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wutali ji diwaan wu sell wa di Touba Mbacké. Foofu nag am na liggéey bu ñu fa door muy naatal Touba, ka ko sabab di association boobee di Touba ca Kanam. Ay junniy junniy garab nag daal dinañ koy saxal foofule. Lañ ca nam mooy fexe ba diwaan ba yëpp foo gestu gis fa ay garab. Budget bi ñu xayma liggéey boobu yëpp mi ngi toll ci 5 million ci sunuy koppar ci atum 2019 bile. Mariama Diop ca diwaanu Touba Mbacké.
Touba ca kanam. Yàlla nañu sëriñ bi boole ñu bokk ci jëmale dëkk bu sell bii di Touba ca kanam.
Ci xàll wu mag bi nga xam ne moom moo jóge Mbàkke daal di utali ji biir Touba, ay junni doomi aadama daal di fay daje nigi tey ngir ab projet de reboisement boo xam ne association bi di Touba ca Kanam moom moo nekk ca kaw. Baye Fall ak askan wi ñëpp daal di wuyu si ndax aw ndigal bu ànd ak jëf ji. Contentement nag bokk na ci li nga xam ne moom lañ fa gën a nemmeeku. Maam Lamp Fall di jëwriñ yu Baye Fall yi.
Xol bu sedd lañ ci àndal, ndax jëf ji bu jóg xasee jóg, ñun mun koy jëf dañ ci ànd ak plaisir. Suuf si tey buñ ne ñu woon nañ fexe ñu lekk ko mu jóg fi sax, dañ ko fexe mu jóg fi ak nu mu fi jógee. Ndigal li daal lañ ciy am.
Objectif bu programme bi nga xam ne naatal Touba lañ ko tuddee du leen lu dul soppi xar kanam gu Touba. Fallou Ndiaye di vice président bu Touba ca Kanam, waaye itam yor seen wàllum communication.
Ñu gis ne xàll bu mag bi jógee Mbàkke ba Touba am na espace boo xam ne waras na fee mën a jëmbat garab, benn ngir taaral ko, ñaareel gi ngir gis ne ni mu tàngee fii, ku fiy dox fii ba ngay àgg 3 kilomètres yoo xam ne booy dox ci naaj ngay dox. Ñu bëgg fee jëmbat ay garab yoo xam ne dina ko rafetal, dina ko naatal, waaye wan nit ñi ne leen exemple baa ngi nii, ne ko ñëpp def, ñëpp ñu jóg ñu naatal Touba. Daf ko àddee Sëñ Touba, ndax lépp lu ñu def rek Sëñ Touba lañ koy defal.
Lu ëpp ci 1000 ci ay cocotier ak ay flamboyant dinañ ko fa samp. Loolee nag ci ab budget boo xam ne 20 millions lay doon, te sax nag programme bu at Bu 2019 bi daal dinay egg ba 50 millions.
Ñu fas yéene fee jëmbat 1000 cocotiers lañ fi def, yoo xam ne dina ànd ak ay garab flamboyant yoo xam ne diggante bi 3 kilomètres la. Dinañ ko def ay grillage aller retour, mu doon 6 kilomètres yoo xam ne ci grillage la ngir protéger ko. Na budget bi nga xam ne moom lañ ko wutal ci année 2019 bi mu ngi toll ci 50 millions yoo xam ne bëgg nañ ko def ci lu jëm ci wàllu garab.
Lenn kortu képp lañ ci bëgg muy Touba daal di nekk ville verte. Marema Diop fii ci Touba RFM.
Ñeneen ñuy xaar naataange diwaanu Kédougou, ay taw yu bëree bëri ñoom ñoo fa daanu fan yile, ba tax na béykat yi di njort ni pepp yu bëri daal dina fa am. Booy xool sax mboq yi njëkk daanaka mi ngi ci marché bi ñu koy jaay, waaye lenn moom moo jaaxal béykat yooyu le: yenn mala yu taxawaalu ci dëkk bi mën a yàq kon seenu liggéey boobee ñu door ba noppi. Ca diwaanu Kédougou, Ibrahima Jabaxate moo ñu fa teewal.
Ci 36 fan ci taw, jot nañu xayma li toll ci 712 millimètres ci taw bu sotteeku fii ci région bu Kédougou, ba tax na sax jàpp nañ ne nawet gi moom jaar na ci yoon, même su fekkente ne nemmeeku nañu wàññiteeku bu tolloo ci 12 millimètres. Jiw gi mu ngi gën di law ci tool yi, am na sax ay xeetu jiw bu egg ci maturation bi, boo door nañu sax jaay mboq mi ci biir marché yi. Tamsir Sakho mooy DRDR bu Kédougou.
Ñu nekk ci taatu dex geeg yooyu, ñoom seen mboq ñor na ba ñu dindi ko ba jaay ko. Moom la ñuy wax mboq mi wër di lakk ci mbedd yi, ñu koy far di jaay. Loolu bi ñu ko daleeg léegi mat na weer. Mais li nga xamante ni ñoom ñoo ji ci biir nawet bi, tey seen mboq mi toll na foo xamante ni cumbur yi, mboq yi ñu ngi boot. Ceeb bi aussi sori na ci gerte gi, comme taw bi dafa xaw a yaatu, donc dañoo yéex a ji gerte gi parce que boo ko teelee day ñor ci ndox.
Pour ñu gën a mun a am ay rendement yu baax, kii di njiit service régional bu développement rural bu Kédougou mu ngi ñaax béykat yi ñu bañ a jëfandikoo fu mu toll nii ay herbicide. Tamsir Sakho.
Booy bay ñax muy taw, dafay mel ni da ngay jëmbat. Donc ñu ngi ñaan baykat yi aussi ñu fexe buddi ñax yi nga xamante ni moo nekk ci seen biir tool yi, ñu jéem ko dindee seen loxo. Xam naa ni moom mooy gën, daf ko gën ci fànn yu bëri nag, ndax am fànn boo xamante ni nii, parce que herbicide bi aussi c'est des produits yoo xamante ni dafa am toxicité, maanaam dafa am ay day rey yenn ferñeent yi te baaxul ci askan wi donc.
Su fekkente ni tamit teeluñu jóg ci njur gi, divagation animaux yi doon na lu sonal béykat yi fii ci région bi. Ibrahima Jabaxate moo doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Kédougou pour RFM.
Ñu xuus ci xibaaru politique. Soxna yi nekk ci Parti démocratique sénégalais, ñoom li ñuy laaj kilifay parti gi mooy bu leen dara lëkkalee te Omar Sarr ak ñamu àndal, muy wàllum poste ci parti boobule. Rawatina nag ñu ne ñu ngi jaajëfal seen secrétaire général Abdoulaye Wade ci dogal bi mu jël ngir jël ndaw ñi dénk leen parti boobule. Ñoom ñu ne it Karim Wade moom mooy nekk seen candidat ci atum 2024. Ndeye Guèye Cissé, secrétaire national adjointe, ñu déglu ko ci micro Oumar Mbow.
Dañoo ñaan maître Abdoulaye Wade mu gën a jox ay responsabilité suñu frère Karim Meïssa Wade mi nga xam ne ñoo ko tànn mu doon suñu candidat te mooy nekkaat suñu candidat 2024. Ñu ni dañoo ñaan Karim Meïssa Wade, bu ñu demee ba nga xam ne ni maître Abdoulaye Wade décidé na joxe poste secrétaire général national, ñu mu postuler, parce que ñun ñoo ko tànnal suñu bopp pour def ko secrétaire général national, te jigéen ñëpp ànd nañ ci par acclamation. Ñu waxaat encore ne xale yi nga xam ne ñoom la maître Wade jox ay cër tey jii, ñun ñii ñun ñëpp a ci kontaan, ñun ñëpp a ci kontaan te ñoo ci d'accord ak moom, te dinañ ànd ak ñoom, dinañ leen gunge, danañ taxaw tem ba fu ñu bëgg a egg ñu eggale leen fa. Waaw, affaire frondeur yi, dañ ne bu fekkente ne ñi ngi def des choses yoo xam ne te à l'encontre des statuts et règlements intérieurs du parti, kon boo nañu xam ne ñoo génnee seen bopp ci parti bi, te ñu xam ne bokkatuñu ci parti bi. Li ñuy wër di wax ne ci parti bi la ñuy toog di def di ci xeex, kooku dañuy wax lu leen neex, waaye ñoom ñoo génnee seen bopp ndax auto exclusion la ñu def. Ñeneen ñi ci des moo di li ñuy dem fu ñu dem nañu bàyyi di fa demee turu PDS ndax génnee nañu seen bopp. Léegi nag dañoo demandé bu fekkente ne ñoom instance yi ñu yoroon à tous les niveaux, ku ci nekk ca fédération ba mu bokk, na ko waa fédération ba nañ leen ca génnee.
RFM Sport.
8h15 dañuy dalal Serigne Cheikh Tidiane. Maa ngi lay nuyu.
Soxna si Mbaye, ñu ngi lay dalal ak jàmm gannaaw congé bi nga xamante ni.
Daa mel ni bàyyeegu ma de, maa la raw.
Namoon naa la nag naata.
Maa la raw lu bëri, sëñ Cheikh.
Noo def, bàyyi ngeen jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ñoo egg si ci tàggat yaram.
Basket lañ koy daal di door rek. Lii di Coupe du monde ci wàllu góor ñi, daal di nañu door jamono gi jogante gi diggante Sénégal ak Jordanie ci wàllu match de classement. Sénégal nag moom moo mëneegum ci premier quart-temps bi, daanaka ñaari simili daal di des, 14 à 13, un point d'écart ci diggante ñaari équipe yooyu de. Sénégal nag mbébétam mooy fexe ba am ndam, waaye bu amee ndam tamit, leneen li nga xam ne daal bëgg na ko ci moo di fexe ba qualifié ci tournoi qualificatif Jeux olympiques. Nigéria moom moo di équipe bu Afrique bi nga xam te ne moom moo foqati ticket qualifié ci Jeux olympiques ñu nam amal ci atum 2020 ca Japon. Ñoom daal nañu wone xar kanam yi nga xam te ni baax na ci gile tournoi gannaaw ba ñu amee ndam démb itam seen diggante ak Chine mi nga xam te ni moom moo daal di organiser lu ni mel. Leneen li nga xam te mën nañ ko wax itam moo di ñi nga xam te ñoo di waa Tunisie, ñoom itam foofu ñu daal di jaar ci tournoi de qualification olympique. Lu tollook 24 équipe. Ñoom nag dañ leen daal di tas ci juróom benn réew yi nga xamante ne daal dañ fa daal di amal ab tournoi ngir mën a xam ñan ñoo si daal di qualifié di ñeenti ticket. Iran moom moo di équipe bi nga xamante ne ci Asie moom moo daal di foqati benn ticket bi qualifié ci li nga xamante ni moo di Jeux olympiques yi. Leneen li nga xamante daal mën nañ ko wax moo di ci AS Saloum. Foofu nag jamono gi af jafe-jafe mu ngi fay am, ndax supporters yi dañoo doxañ baaraamu tuuma kii di Souleymane Ndéné Ndiaye mi nga xamante ni moom moo daal di doon président google club di évoluer ci national 1 bi. Ñoom nag dañu gis nag anam yi nga xam te ne daal moom lañu yore équipe bi baaxul, ba tax na fi mu toll nii saa su ne équipe bi day gën di këppu. Ñi nga xam te ne daal ñoo di comité supporters yi, ñoom ñoo daal di wax lu ni mel. Ibrahima Diame ci nettali.
Mbootaay bi ëmb supporteru ay Saloum nag bëggatul gis benn yoon maître Souleymane Ndéné Ndiaye ak staffam ci boppu équipe bi le. Ci biir terrain stade Lamine Gueye lañu dajaloo pour laaj ñu abal leen. Mbaye Gadiaga moom moo jiite comité des supporters.
Président Souleymane Ndéné Ndiaye, yaakaar lañu amoon ci moom, ñu yëkkati équipe bi jox ko ko, mënul gérer équipe bi. Kaolack waala na joxe équipe bi ñeneen ñi nga xam ne ñoo dëkk Kaolack. Moom dong dëkkul Kaolack, da doon politique équipe bi, dem na ba politique am yàqu na, mu jël ASC Saloum teg ko fële. Na jël na léegi na jël ASC Saloum nañ ko joxe woon ci njëkk ak teraanga, mu joxaan delloo ñu ko, ñu xool ñun waaw, loolu daal lañ bëgg.
Ñu ne 4 at yi Souleymane Ndéné Ndiaye nekk ci boppu l'équipe bi, ASC bi amul benn performance lu dul deltu gannaaw, joueur yi naka noonu kenn gisu ci boppam.
Saloum ba mu dee Saloum ba léegi niveau bi mu nekk nii, xool Saloum national 1, région yëpp raw nañ ASC Saloum. Footballu Kaolack it ngeen wax ci footballu Kaolack dafa dellu ginnaaw. Boo leen xoolee footballu Kaolack dafa dellu ginnaaw, amatuñu ay joueurs yu baax. Saloum national 1 mënuñu am sax doomu Kaolack yu ko football, dañuy dem di jëli ci yeneen dëkk yi ñu koy football, te doom am nañ doomu Kaolack yu ko mën a football. Dirigeant yi ñoo roy footballu Kaolack, nañ bàyyi ngir Yàlla war a suuli joueurs yi, supporters yi ñoo leen yor ndékki. Man mii ci boulangerie laay liggéey, maa leen jeex mburu, ñii di leen jeex ay café ak ay meew, ñi leen koy jox. Xaalis bi bu ñëwee duñu xam fi xaalis bi nekk, duñu xam fu xaalis bi dugg. Supporters yi nag bu ñëwee ba supporters yi di yor ay joueurs yi ay ndékki, kon président yi amuñ njëriñ, nañ bàyyi équipe bi ñu xool ñeneen ñu am njëriñ ñu yor ñu suñu équipe.
Supporters yi le rango seen drapeau vert blanc di xaar Souleymane Ndéné Ndiaye ngir mu présenter démission. Ibrahima Diamé, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ibrahima Diame, jërëjëf. Ñàkkul ni si suñu yeneen i jotaay xibaar, kii di ancien premier ministre di Souleymane Ndéné Ndiaye dana ci indi ab tontu ci li nga xamante ni moom la supporter yu ay Saloum daal di yëkkati ci ay kaddu. Ñu daal di ko jeexaleek wàllu football ba tey, waaye bi la yoon ci biti réew ak lii di sixième journée qualification Euro 2020. Jàppale ni démb amoon na ay jogante, waaye ñii di ponkal yi daanaka ñoom ñëpp daal di am ndam. Ci ñooñ la bokk na ci Espagne mi nga xamante ni dafa daal di tër ñii di waa Îles Féroé 4-0, doublé Rodrigo ak kii di Paco Alcacer nekk ca Borussia Dortmund. Finlande daal di ñàkk ci diggante mag Italie 2 buts à 1. Ciro Immobile jot naa dugal ak itam Jorginho. Suisse daal di am ndam lu yaa 4-0 ci diggante mag ñii di waa Gibraltar. Suède ak Norvège ñoom dañoo daal di match nul. Soxna Naata Mbaye.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne ci xibaaru tàggat yaram yi. Léegi léegi dañuy sóobu ci cosaan ak aada, ñu ànd ci Canard Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Édition bu njëkk programme bi ñu dippee Culture Vague te ministère de la Culture taxawal ko daal dina jeex. Programme bi mu ngi ëmb éducation, animation, waaye itam découverte, ànd ci ak ay discipline artistique yu bëri. Daanaka sax ay artistes yu siiw fii ci Sénégal bokkoon nañ ci boobule projet. Cérémonie de restitution bi ñu ngi ko doon amal ci week-end gi ñu génn ci musée des civilisations noires.
Juma Diouf moo ñu fa teewaloon.
Culture Vac li ko yëkkati moo di initier xale yi ci lu jëm ci cosaan ak aada. Ci diirug 10 fan, ay artistes formé nañu lu tollook 70 xale. Abdelkader Diarra, artiste comédien.
15 jours yi nag biñ ko defee, am nañ atelier graffiti, am nañ atelier danse, atelier musique, atelier rap slam ak théâtre. Donc cinq ateliers lañ am. Def nañ nag ay sorties.
Artiste yooyee sax gis ay talent ci ñenn ci xale yi xumaan.
En tout cas am na ñaar si biir ñoo xamante ne je pense que ñoom am nañ dara. Waaw, ñu ma si laaj daf leen yomb. Xam nga xale, xelu xale comme éponge la, loo si dugal rek da siy des.
Mu nekk ay atelier yoo xam ne dafa bari njëriñ lool, ba tax na xale yooyee di wax ñu perpétuer ko. Cheikh Tidiane Mbengue participant la woon.
Dañ lay jàngal pour nga mën a préparer sa avenir, comme ça soo nekkee mag nga mën a yow tamit jàngal sa doom yi. Affaire bi baax na, dañ ko war a def chaque année.
Ci cérémonie de clôture bi nag, xale yi wone nañu li ñu jot a jàng ci atelier yooyee, mu nekk ay jikko yu am njëriñ lool nga xam ne waajur yi dañ ko wax a gën a dëgëral.
Ñu wax lu soxal cinéma, dellu siwaat ci palmarès Clap Ivoire 2019 gi. Awa Ndiaye, xam ngeen ko, moo jël raaya bi ñu dippee le Grand Prix Kodjo Ebouclé ak filmam bi di Kouma. Réalisatrice malienne bi ne am na ci mbégte lool. Ñu teewlu réaction bu njëkk.
En 2017, j'étais là.
Atum 2017 teewoon naa fi ak sama documentaire, ma am ñaari prix. At bi ma ñëwaat gañewaat grand prix bi. Doon na nag loo xamante ni ànd naa ci ak mbégte loolu, ànd nag ci ak bànneex, ndaxte dama waxoon ni mooy nekk sama court métrage bu mujj, waaye nag dinaa tenté Clap Ivoire bi am ci atum 2019 bi. Dinaa jeexale sama court métrage bi ak prix bi. Mu nekk nag ab mbégte ci drapeau malien bi nga xamante ni yëkkati naa ko. Man nag maa ngi ñaax ñi nga xamante ni dañoo subir ay viol. Dama war a liggéey ci style bi nga xamante ni dafay ndiru ak victime yi li nga xamante ni dund nañu ko. Ñoom duñu faral di wax mukk seeni métit ak seeni naqar. Looloo waral nag ma jël téléspectateurs yi teg leen ci place victime yooyu lee ngir ñu mën a xam la ñu dund.
Cette douleur qu'ils ont.
Voilà, ñu yem fii ci xibaaru aada yi, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje àllarba incha Allah ci beneen chronique culture ci RFM.